Neex na si vous vous voyez rarement au Sénégal, mais dañ ko jël def ko loo xam ne culturellement non, da ngeen war a dëkk par force. Pourquoi? Pourquoi ñu war a dëkk par force?
Personne n'a dit que dañuy Personne ne l'a dit.
Yaa ngi dëgg, certes. Y a des Certes, y a des conditions yoo xam ne.
Man maa ko wax. Man maa ko wax, man mii man maa ko wax. Man maa ne dootoo war a dëkk.
Certes, y a des conditions yoo xam ne.
Soo takkee soxna.
Certes, y a des conditions yoo xam ne y a des conditions yoo xam ne Sénégalais dañ koy murmurer.
sa ndey tax ab goro goro tax. Xanaa nga mën sa bopp.
Yegg au but. Parce que di nga gis koo xam ne day ñëw indi jabaram si biir kër gi, ñëpp teg ko bët.
Xanaa nga mën sa bopp. Ci naka?
Ay sëram teg ko bët.
Ci naka?
Yaayam bi ko jur teg ko bët.
Ci naka?
Ci colin.
Si lépp.
Gan col.
Mais kooku bu fekkee May leen waay.
Sol dara say jëkkër di liggéey moom la ko
Waaye yow maire bi fu mu dem suñ ko mayee 10 mètre jasneer su ñëwee jox ko.
Yow maire yi nga xam.
Xam nga Bu fekkee
Waaw, yow man ñooñu lay wax. Man bul wax yeneen maire yi.
Sama yaay koy def.
Waaw.
Mais du beneen maire.
Sa yaay mooy defoon mooy dem.
Mooy dagg 10 mètres yi jox gorom juróomi.
Bu fekkee kooku dem na ba xam ne lii am na si kër gi.
Maire bee néew doole. Maire yi billaay maa leen yërëm.
Mu toog ne day jël jabaram yóbbu, dinañ na kat Te pourtant kooku propre décision am la.
Lu xew ne maire bee tas kër gi. Lu xew ne paa bee tas kër gi.
Parce que Indi na jabar si kër gi. Jabar ji am na loo xam ne mi ngi xew si kër gi, mënul continuer. Mais kooku pour jàmm ñëpp, pour jàmm famille bi yëpp. Mais bu jëlee jabaram yóbbu wala jabar ñi ne ko ñu dem, kooku jabar ji daf ko coloniser. Jabar ji tàggalewu kook ay famille am. Parce que jabar ji interdire ko même en cas de déménagement mu seq ak ay parents am relation yu baax. Mu seq ak parents yi nañu jóg des fois dem seeti parents yi. Keroog dama fi wax benn affaire. Ñu ne nga nekk sa kër ak sa jabar, kër boo parents yi, sa yaay ak sa jabar am problème. Ngeen taxu, naka la sa yaay di def ba ñëwaatee si kër googu? Seet leen.
Saa yu ko neexee dëgg tànkam sol ab dàllam ñëw.
D'accord na.
Ginaar ak nenam borom ginaara moom.
Parce que bu fekkee mag la boo xam ne comme nee nañu mag mooy yedd xale.
Waaw.
Ñun sañu jargon. Je crois que am na sañ-sañu sol ay dàllam dem kër gi nga xam ne doomam bu góor moo fa nekk, moo fay def lépp pour mu seeti ko. Te su boobaa coow warul jiib. Parce que du ma nangu man, comme ni ma ko waxee, sama jabar di manquer respect si dama yaay. Moom laa leen wax sànq, dafa am respect, am communication boo xam ne dafa war a am si diggante ku góor ak ku jigéen ki nga xam ne moom lay labat ak ki nga xam ne moom la takk. Ñu ne di nga dem ba benn moment ñu ne da nga faible. Parce que sa jabar moo lay dicter li ngay war a def. Parce que sa jabar moo lay lii. Parce que boo waree jënd terrain, kan nga ko war a njëkk a wax? Exemple bi ñu fi joxe woon keroog. Ma ne leen man su may jënd terrain, ki nga xam ne laay sëyal, ki nga xam ne laa am projet, moom laay njëkk a ñëw ne damay jënd terrain parce que lii ak lii laa si nar, parce que kooku moo may jural sama njaboot, maak mu ñoom ñoo fay dëkk. Li nga xam ne nag dama ko séq ak sama yaay, du ma ko mélanger ak sama vie de famille.
Bokkul.
Bokkul.
Utiliser le mot faible.
Ma ne li ma ko parce que nee ngeen.
Utiliser le mot faible yow.
Non yow.
Ñun kenn waxlawul ko de. Yow yaa ko waxal sa bopp.
Écoutez, dama ne.
Attention.
Ñu ne bu fekkee
Yaa ko waxal sa bopp.
da nga nekk si kër famille, man li ma wax dafa leer. Ñu ne nga dem ba tollu moment boo xam ne da nga bëgg a dem jëndi terrain. Ñu ne kan nga koy njëkk a wax?
Yooyu moom c'est des enfantillages.
C'est pas des enfantillages.
Si.
Parce que dañuy ne sa yaay nga ko war a njëkk a wax, dem wax affaire yooyu. Ma ne man waxuma ko sama yaay, sama jabar laay njëkk toogal parce que moom laa amal projet boo xam ne bi may war a dem dëkki ak sañu njaboot. Ne ko lii kat bëgg naa ko réaliser, loo si xalaat, ñu toog waxtaan si. Li nga xam ne nag mooy indi problème bi nga xam ne confusion bi ba nga xam ne nit ñi dañuy taxu pour dem uti feneen, mooy Sénégal naka la ñu jàppee sëy. Ñun ñëpp d'accord nañ ne ko sëy famille bi dañ si war a dugg, mais famille bi fan la ñu war a yem si sëy bi pour éviter ñoom ñaar ñu coloniser pour ku nekk dem sa yoon.
Dëgg la.
Loolu il faut que sénégalais xam ko.
Ku ne xam sa rôle.
Ku ne da nga war a xam sa rôle dans la société. Man takk naa jabar, man la Yàlla wax ni nga xam ne laa waree yor sama jabar. Du sama pap, du sama yaay, du kenn ñoo ma war a wax ni ma yoree war a yoree sama jabar. Parce que loolu bu fekkee séparé nañ ko, je crois problème du am. Parce que am na ñoo xam ne des gens qui sont faibles, ñoo xam ne seen famille ñoo leen di diriger, seen famille ñoo leen di wax ni ngeen war a sëyee. Mais bu fekkee kooku daam bi mi ngi koy toog di koy seetaan, mais en fin de compte day ne man kan laa sëyal.
Vraiment.
Il va se poser des problèmes. Parce que bu fekkee man ki nga xam ne daf ma takk, moom ma féetee kaw, moom amul fit ne ma ñu def nii ak nii, il faut mu xaar ay décision papam wala décision yaayam. Mais kooku ban façon sëy la? C'est ça qui tire les femmes ñu dem ba benn moment bëgg a séparer wu ak seen borom kër pour vivre paisiblement. Te je crois vivre paisiblement taxul nga bañ a respecter sa papa ak sa yaay, taxul nga bañ a ànd ak sa pap ak sa jabar, comme ni ma ko waxee, di seeti say famille, taxul tamit respect bi am entre moom ak say sœur ak ay say frères. Mais tamit y a des gens, comme ni ñu koy waxee, nee nañ boo xësee ba sëy si kër gi ñëpp a ngay sëyal. D'accord naa, mais ñëpp a ngay sëyal si ban boor? Ñëpp a ngay sëyal naka?
Ñëpp ngay sëyal si la respect. Mais du ñëpp nga war a defal li nga xam ne sa jëkkër nga ko war a defal.
Vraiment.
Évidemment.
Kooku dañ ko war a xam.
Évidemment.
Mais si on mélange ça, y a problème. Parce que bu ma toog nga may wax, nga may ne évidemment.
Évidemment,
après ñu waxaat nga ne non non, daf ko war a defal ñëpp.
Non, évidemment benn.
Parce que j'ai posé un problème, le vieux ne ma ndax warul fóotal sa yaay, ndax warul fóotal sa pap, ndax warul defal li sa pap. Mais kooku daf koy def avec plaisir. Mu jàpp ne ñooñu ay papa mag yaa, mais kenn du ko ko forcer. Kenn du ko forcer ne da nga war a jóg def lii par force.
Waaye tam warul xaar nu ko koy wax.
Même bu warul xaar ñu ko koy wax, kooku si conscience am ak naka la ko jëkkëram indee si kër gi.
Ah, ci conscience am.
Yaa ma si conscience am.
Pour mu fóotal ab gorom.
Waaw, bu ko neexee du fóot dara.
Eh.
Bu ko neexee du fóot dara.
Ay fautes yooyu sax amatul, père.
Non, waxuma ay faute, faute sax am na, mais dama ne bu ñu jël ne kooku droit la, nga fóotal sa papa ak sa yaayu jëkkër par force. Du droit.
Droit la.
Du, c'est pas un droit.
Bépp doom joo xam ne man maa la maye.
Kooku bu fekkee nag dañ ko ko nar a defloo.
Bépp doom bu ma maye.
Ma ne.
Mun la nu ne alxëyri.
Xam nga Sénégal.
Foo dem sa goro bul xaar nu ne tilim na.
Sénégal, c'est le problème. Moom laay wax nii, moom laay wax nii.
Bul xaar de.
Y a des vieux yoo xam ne ñooy lor seen doom si suuf.
Waaw. Waaw, man laa wax, man doom ju ma maye.
Mooy genre bi.
Doom ju ma maye ju ne foo dem bul xaar.
Parce que sa soom ak jabaram bu ñu seeyee, ñoom ñaar waa xam naka la ñuy ngemboo seen àdduna, naka la ñuy dundee.
Bul xaar. Boole ci sab goro.
Te être faible envers ta femme, loolu taxul seen sëy neex, taxul seen sëy yàqu. Donc communication, le Sénégalais mooy gis ne que kii dafa déggal jabaram, ñu ne góor bu faible la, et c'est dangereux pour une société. Da ko ragal. Loolu dafa bari ci société bi, nañ ko waxante de dee.
Ay tapette lañ kay.
Xam nga donc bu fekkee da nga ragal sa jabar, léegi yow boo ragalul sa jabar, kan ngay ragal?
Si, c'est la Dañu ragal. Yàlla.
Sama moromu góor laay dem ragal.
Yàlla ngay ragal, sa ndey ak sa baay.
Kan laay dem? Mais attends.
Ñooñu nga ñoo mat a ragal.
Ñu toog di ne que sa famille bu ñu gërëmul sa soxna rek, sa soxna sëyam baaxul. Man bëgguma ko gërëm sama soxna. Man naa ko gërëm man.
Neex na ci de.
Man lay sëyal.
Yow.